Jéem a dugg fii lu gàtt gàtt rek ci saar wi nga xam ne mooy Suuratu Nisaa, saar woo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala da ko wàcc. Xëy na sax wax na ci leneen lu jëmuwut ci wàllu jigéen, waaye jigéen da ci ëpp. Xam naa ne daal jigéen ak jirim daal, jigéen ak jirim daa fekk ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci société bi, muy jigéen ak jirim. Ah, suñu Borom wax ci ñoom, wax àq yi nga xam ne amee nañ ko ak ni nga xam noonu la ñu war a taxawoo. Aay bi mi ngi Suuratu Nisaa, mi ngi wàcc Madina, comme ni ko Ibn Abbas waxee, mi ngi wàcc Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Suuratu Nisaa day juróom-ñetti aayanke yoo xam ne moo war a gënal xeet wi àddina ak li ci biir. Aaya bu njëkk ba mooy li Yàlla wax ne yuridu llahu li yubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladina min qablikum wa yatuuba alaykum wallahu alimun hakim. Beneen ba ca des mooy wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabi'una shahawati an tamilu maylan azima. Ñetteel ba mooy yuridu llahu an yuxafifa ankum wa xuliqa al insana daifa. Ginnaaw bi tuddaat na yeneen aaya yi nga xam ne si ñoo ci des ci waxu Ibnu Mas'ud. Am na yeneen riwaayaat yoo xam ne si dem dafay ñëw xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróomi aayaan ci Suuratu Nisaa yoo xam ne ñoo ma gënal addina li ci biir. Mooy in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Bakkaar yu mag yi ma leen di aaye day, bu ngeen ko bàyyee, seen sayyi'aat, seen ñaawteef ma faral leen ko. Ak aaya ba ne wa in taku xasanatun yudaa'ifuha, bu nit ki defee benn xasana suñu Borom da koy fulal. Ak inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla lu ne mën na ko baalub jaam ba mu des bokkaale. Ak wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Koo xam ne da ngaa def aw ñaawteef wala nga tooñ sa bopp, ndax tooñ moom mënoo tooñ Yàlla, sa bopp da ngay tooñ. Kooku bu jégaloo Yàlla dana fekk ne suñu Borom maanaam ku mën a jégale la. Kon loolu ci ak njëlbeen ci saar wi. Su ko defee Borom bi subhaanahu wa taala fii ci njëlbeenu saar wi day digal mbindeef yépp ñu ragal ko. Xam nga waxut fi yaa ayyuhal ladina amanu, fii moom yaa ayyuhan naas la wax. Yéen nit ñëpp, yéen nit ñëpp, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. Yàlla nag su fekkee ne daa wax ne ragal leen seen borom, defe naa ne bu ko digle wutoon sax ñu war koo def. Bu ca doolee digle ko mu gën a feddali, ku ko bàyyi mu nekk aw lay ci sa kaw. Ndax fii mu ne Yàlla am na ay bindeefam yoo xam ne waxut fenn ci Alxuraan ne na ngeen leen wattandiku, waxut ne rek wattandiku leen gaynde, waxut fenn ci Alxuraan, te nit ñaa ngi leen di wat, ñëpp dañuy wattandiku gaynde. Te Yàlla waxut ci Alxuraan ne wattandiku leen gaynde, waxu ko fenn. Waaye yow bi tabiatika albashariya xam nga ne gaynde dañ ko war a wat. Waxut fenn ne maanaam yaa yeneen, dama tudd gaynde rek, waaye yeneen yi ci def te Yàlla def ci ñoom aw ay yëpp, nit ñi xam nañ lin kemtulaay li nekk ci ñoom aw ay, kemtulaay noonu itam lañ leen di wat ni ko. Léeg-léeg dangay gis luy ñëw ñu naa ak kii kat du defe nangam, toogal. Am luy ñëw loo xam ne boo jógee kenn du la yee. Kon xam nañ ne bu Yàlla amee ay mbindeef yoo xam ne kenn ñemewu leen, kon ka ñeme Yàlla moom daa fekk xamul Yàlla. Moo tax suñu Borom buy wax na ngeen ma ragal, danaan yéen ñi am xel, wattaquuni yaa ulil albab, yéen ñi am xel. Nee naa la gaynde ku ko song ku nekk bul defee ne jàmbaar la, waaye daa dof, ndax du ko ñuy song. Kay itam ka nga xam ne ma ngay mooy Yàlla subhaanahu wa taala, loola day waree ne dafa xamul Yàlla. Moo tax suñu Borom ne ñi ma mën a ragal dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Innama yaxsha Allah min ibadil ulama. Te defe naa doon naa fi teqale diggante xashiya ak diggante xawf bokkuñu. Xashiya maanaa ak xawf bokkuñu. Xawf yaa ngi koy def loo xam ne benn nga def ko loo xam ne sax da nga ko bañ, da nga ko bañ. Xashiya day boole ñaar, taazim maanaa ak mahabba. Day boole màggal ci xol ak itam bëgg. Xawfu itam da nga koy def loo xam ne xamoo ko. Bu dee xashiya bala nga koo def dara day fekk nga xam ko. Ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, melokaani Yàlla yi subhaanahu wa taala yi ñu jàng ci Alquran xam ko, muy sifaatullahi taala, xam ne Yàlla qawiyu la, jox ko daraja jam am moom baatu qawi, xam ne Yàlla maanaa mutakabbir la, xam ne Yàlla jabbaar la. Ginnaaw buñ xamee sifaati Yàlla yooyu ba noppi, la leen di dal loola la ñuy tuddee xashiya. Xam ne réerewuñu Yàlla, waaye dañ koo xam ci ay melokaanam yi mu wax, loolee leen di dal la ñuy tuddee xashiya. Waaye tey ji bu fekkoon ne tey masalan daa am loo xam ne ci guddi gi damaa nekk fii toog, mu jekki-jekki am lu may seen ci biir lëndëm gi nii, muy melax te xaw ma lu mu doon, la may tiitloo loola duñ wax xashiya, loolu dañ naan xawfu la, ana axaafu min, ndax loolu xaw ma ko man lu mu doon, xaw ma lu mu doon. Arab du wax ragal, baatu xawfu du ko jëfandikoo ci lu ko lu nit ki xamul lu mu doon. Waaye la nit ki xam lu mu doon ak lam làmboo, kooku moom nañ jaa jëfandikoo baatu xashiya. Ñaareel bi itam xawfu yaa ngi ko mën nga koo jëfandikoo ci loo xam ne fii ab buur la boo xam ne xëy na dala yilif di la lottal nga ragal ko, Kooku xaw fa fa nekk, waaye fi mu toll nii sa biir xol moom màggaloo ko, sa biir xol itam bëggoo ko. Bu dee Yàlla nag xaw fa gi li am sa digg ak moom, loola moom xasya lay doon, mooy day boole nga màggal ko ci sa biir xol, waaye itam boole bëgg ko itam. Bëgg borom bi subhanahu wa taala lu mën a nekk la maanaam, te itam lu jaadu la. Yaa ayyuha alladina amanu ttaqu rabbakum, maanaam ragal leen seen borom bi nga xam ne xalaq, yaa ayyuha naas laa bëgg a wax, yéen nit ñi, ndax lii day problème boo xam ne ñëpp la soxal. Mën a ragal Yàlla ñëpp la soxal, bu jaagi ne ñi gëm Yàlla rek bu ñu ragal Yàlla bu baax, ndax taqwa ci boppam mooy mbir moo xam ne bu amee rek musiba duutu am ci kaw suuf. Ay police yëpp mën nañ fee jóge, soxlaatuñ leen ñun, ndax léegi li ñuy yar moom da ci sunu biir lay bàyyi ko, waaye du ci biti. Koo képp koo xam ne la la yar ci biti la bàyyi ko, kooku moom maanaam ngir mu delluwaat ca safaan ba dana yomb lool. Waaye bu fekkee nit ki li koy yar ci biiram la bàyyi ko, day waaj def dara maanaam jàpp ne Yàlla nga koy gis, Yàlla nga koy xool, loolu maanaam du sotti, loolu du ko mën a def. Moo tax may wax toujours ne ki njëkk a rey nit ci kaw suuf ñàkk ragal Yàlla tax mu rey. La in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basiti yadi ilayka li aqtulak inni axaafu llah rabbal alamin. Kon loolu day wane ne taqwa lu mënta ñàkk la ci jaam bi. Ragal leen seen borom mi nga xam ne xalaqakum, da leen a sàkk, bind leen, min nafsin waaxida, ci benn bakkan. Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk yéen ñëpp ci benn bakkan, te mooy Aadama. Wa xalaqa, bind, minha, ci bakkan boobee te mooy Aadama, zawjaha, soxnaam muy Xawa. Ñu bind ko ci faaru càmmoñu Aadama. Fekk booba ma ngay nelaw, bi mu yeewoo seen ko, gis ko, mu yéem ko, mu wetlikoo ko lool, waaye itam Xawa wetlikoo ko. Moo tax Ibn Abbas wax ne jigéen dañ koo bind ci góor, def maanaa li nga xam ne mooy bànneexam ci góor, bind ba tey kasaalika góor ci suuf, def kasaalika maanaa nëxmaam muy mu nekk ci biir suuf ba tey, maanaam bànneexam. Daa ne kon nag na ngeen téye seen jigéen ñi. Baatum nëxma boobu ngeen seetaat ko bu baax. Ñëw ci xadis bu wér, mu ne jigéen dañ koo bind ci ak faar, te ak faar la ca gën a dëng mooy la féete kaw. Boo ko jéemee jubbanti damm ko, soo ci dee bànneexu itam da nga ci bànneexu noonu, te fekk maanaam dëng gi mi ngi ci moom. Waaye moom dëng gi daa mel ne moom la baaxoo. Ñu ngi nett li sëñ Fallu, ñu ne benn waaye da ko ma fa jàmbat soxnaam su soxnaam daa dëng. Mu jël ab gopp bu fa nekkoon, ne ko jëlal ab gopp nga dem wéeral ma ko fële ca ci miir bi. Xam nga ab gopp boo ko sosee ci miir bi day daanuwaat. Mu ne ko sosal, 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 sosal bu baax, bu ko sosee rek mu daanuwaat. Mu jigi mu ne ko léegi defali pexe ba mu taxaw rek. Mu daal di xëcc bu baax, xëcc ko, daal ko ci wéer. Mu ne ko kay, li nga xam ne maanaam mooy wéeru baaxoo wut a jub, waaye li ñuy wéeru moom day jub. Dégg nga li mu wax bu baax, li nga xam ne maanaam day wéeru moom toujours du baaxoo jub, waaye li nga xam ne moom la ñuy wéeru kooku moo baaxoo jub. Boo demee rek nga jéem a jub, ànd ak moom ci noonu. Loolu moom njàngale mu leer la nañu maanaam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak faar la ca gën a dëng mooy la féete kaw. Boo ko jéemee jubbanti damm ko, waaye boo ci dee bànneexu itam da nga ci bànneexu noonu, te fekk dëng gaa ngi ci. Wa bassa minhuma rijalan kasira. Yàlla am na xereñ ci bind ci benn bakkan boobu muy Aadama, mu bind ci Xawa, ba noppi jël ñaar ñooñu muy Xawa ak Aadama, teqalee ci ñoom ñaar rijaalan, aw góor, kasiran ñu bëri, wa nisaan, rijaalan kasiran wa nisaan. Loolu tegtal ne jigéen ñi dañoo bëriwul ba tey, waaye maanaam loolu rijaalan kasiran yóbbaale na wa nisaan kasiraat. Kon bind na ci aw góor yoo xam ne si defe naa kenn ku ne gis na ko. Defe naa ñun ñëpp gis nañ ko de, góor ñu bëri ak jigéen ñu bëri, loolu gis nañ ko insha Allahu taala. Wa min ayatihi an xalaqakum min turabin summa ida antum basharun tantashirun. Kon loolu Yàlla subhanahu wa taala feeñal na ci kiimaan gu rëy. Jigéen ñi nag ak góor ñi ñeent ñii la Yàlla joxe na ci misaal, nga jàpp ko bu baax. Jigéen ak góor nii rek la ñeent. Benn muy ku mel ne Ibrahima ak soxna sa, ñoom ñaar ñëpp nuñ mel baax. Mbaa mu mel ne maanaam Abu Lahab ak wamraatuhu, ñaar ñëpp nuñ mel bon. Wala mu mel ne Luut ak soxnaam sa, loolu nu mel, góor gaa baax, jigéen ja bon. Mbaa mu mel ne Firawna ak Asiya. Firawna ak Asiya moom kan moo ca baax? Soxna sa. Ana ku bon? Laanatullahi alayhi. Noonu rek la mel, li kenn mënatu ko génn. Addina bi noonu rek la mel. Yàlla boole na ñoom ñëpp, mi ngi noonu. Wattaqullah. Xoola, ittaqu rabbakum ba neewaat wattaqullah. Xam nga bi mu ne ittaqu rabbakum ci rububi gi la ñu tënk. Maanaam nit ki bu xoolee xaqiqatu rububiya jox ko xaqam dana ragal Yàlla.
Te rububiyya bokk na ci xam ne Yàllaa la sàkk, moo la bind, xam ne Yàllaa lay wërsëgal, xam ne Yàllaa la jox jàmm ji nga nekk, comme niñ ko xamee ci rububiyya ñun ñëpp, tawxiid rububiyya. Kon foofu boo ca xalaatee rek xam ne Yàlla ci boppam moo yor say mbir di ko doxal ci anam gu sew goo xam ne yoonu kenn nekku ci. Dégg nga, nga xam ne maanaam ci baatu maanaam yurabbika tarbiyatan daqiqa jiddan, loolu boo ko xamee rek dana la jural nga ragal ko. Ndax toujours damay wax ne ku ñuy jëf ci moom daa war a wattandiku. Te kenn ku ne maanaam yaa ngi yëg ne mbokk mi ci kanam tuuti bu ko fi Yàlla bàyyee léegi mu toll ñëpp, te loolu moom du ko yëg aslan, du yëg maanaam ni mu koy def xamu ko. Kenn ku ne sa màggu bopp tënn la, xamu ko, xamu ci gan anam. Loolu yi rek war naa tax sa borom subhanahu wa taala nga wattandiku, ndax ñi ngi jëf ci yow. Beneen bi ci def mooy nga ragal Yàlla, muy uluhiyya gi. Uluhiyya gi moom moo gën a màgg lépp. Uluhiyya gi bu jëmmoo ci xolub doomu aadama faaw mu wattandiku Yàlla. Moo tax malaayika yi gën a jege seen borom ñoom xam guñ xam Yàlla moo tax mënuñu koo mooy ci genn wet. Yusabbixuuna layla wa nahaara laa yafturuun. Kon ragal leen seen borom mi nga xam ne tasaaluuna bihi wal arham. Xam nga foofu tasaaluuna bihi benn nga yem foofu mu nekk ab taxawaay, nga ne wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi, nga bañ, maa ngi juum, nga bañ wal arxaama, nga wax wal arxaama, te loolu ab qiraa la. Am na qiraa bu jàng wal arxaami. Su ko defee tasaaluuna bihi mooy Yàlla mi nga xam ne tey jii ku la laaj ci moom nga joxe. Xam nga bu ma ne la waa sëñ bi teg maa aal nangam, nga ne nangam, mu ne ah tey dama la koy ñaan ci Yàlla rek. Ndegam Yàlla dëggu na ci sa biir xol bi, faaw nga jox ko loola. Suñu borom mi nga ne tasaaluuna bihi, ragal leen ni ngeen koy màggale ci seen biir ba tax ku leen ci laaj ngeen joxe ko, kazalika ni ngeen ko màggal ci maanaam ci wet yëpp, ni ngeen ko màggal ci wet yëpp. Loolu am firi la ci wattaqullaha alladi tasaaluna bihi. Beneen barab bu fekkee loolu moo bu ko defee ku wax loolu da nga naan wattaqul arham ba tey nga foofu, kon arham da nga fi nattale wattaqul arham, maanaam aw na ngeen wattandiku meen ngeen di ko dagg, ak meen kenn du ko dagg, dañ ko war a jokk. Ñi nga xam ne say mbokk lañ ci sa wetu baay mbaa ci sa wetu yaay, ñooñu ak meen la bu ñu war a jokk. Ak meen di lu rëy loo xam ne keroog ba ko suñu borom bindee daa aju ca kaw arash, nanguwut a ñëw, suñu borom ne ko demal, ku la dagg ma dagg, ku la jokk ma jokk. Kon na ngeen ragal ba tey meen, ak meen lu ñu war a ragal la, lu ñu war a wattandiku la, ndax dañ koy laaj ëllëg yawmal qiyaama. Wala nga ne wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wa bil arham, maanaam wal arhami, su ko defee wal arhami dañ koo atam ci maanaa majruur moom yi. Te su boobaa nag léegi iskaal day am. Lan moo tax ñu ataf ko nag ba nag baamuwaatuñu arafu jar bi? Nga xam ne da nga naan marartu bi zaydin wa bi amrin, da nga indiwaat, da ngay baamuwaat, maanaam comme ni ko borom alfiya waxee, nee na saa boo xamee da ngaa ataf ci loo xam ne majruur la, da ngay baamuwaat xarfu jar wi, da nga naan marartu bika wa bi zaydin. Waaye fii noonu doone marartu bika wa zaydin, te loolu lañ def fii. Bu ñu nee wal arxaam yi day mel dañoo baamuwaat baat bi. Waaye loolu borom alfiya nee na man gis naa ne mën naa nekk, ndax alxuraan indi na ko, lu alxuraan indi rek mën naa nekk, ndax li ci qiraat yi nga xam ne qiraatul ashara la wala qiraatul sab'a ñëw na ci qiraa bu wér boo xam ne wal arxaam yi lay jàng, te loolu bari na ci alxuraan. Dama cee teewlu fi mu toll nii ay aaya, waaye am na ci aaya yoo xam ne noonu lañ bindoo ci alxuraan, nga xam ne ci léegi bu ñu atafee ci arfu jar wi itam duñ baamuwaat arfu jar wi, loolu lañ def fii. Su ko defee kon day mel ne maanaam mooy maanaam jam nit ki naan la asaluka billahi wa birrahim, maa ngi lay laaj ci Yàlla ak meen gi nu bokk, ak mbokk gi nu bokk, loolu dana ko faral di wax, ak mbokk gi nu bokk rek. Kon su boobaa maanaam moom lay yor. Daxaak wax ne loolu la Ibrahima ak Mujaahid ak Xasan noonu lañ firee aay boobu. Ku mel ne Daxaak dafa wax ne wattaqullaha alladi tuaaqiduna wa tuaahiduna bii, mooy li ma waxoon léegi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne su ngeen di kóllërante wala ngeen di fasante dara ci moom ngeen koy jaare. Door a wax nag ne wattaqul arham an taqta'uha walakin birruha, na ngeen wattandiku di dagg seenu meen waaye na ngeen koy jokk. Loolu kazalik Ibnu Abbas loolu la wax, Ikrima wax ko, Mujaahid wax ko ak ñeneen ci mufassiroon ñu bëri bëri. Mu tekki moom borom bi subhanahu wa taala inna Allaha kaana alaykum raqiba. Wóor na ma ne buñ teewlu woon maanaam lii nii moom aaya bi ak mooy Yàlla jeex ci kaw suuf. Inna Allaha kaana alaykum raqiban, loolu buñ ko teewloo mooy Yàlla ci Yàllaa ngi leen di fuglu. Loolu way guddi mbokk mi, Yàllaa ngi leen di fuglu, loolu moom xëy jege na, sori sori na weex lool. Ki nga xam ne dalaa yilif dong su la waxee ne la bàyyil xel ne maa ngi lay gis bu baax, di la fuglu bu baax, lam lay def loo da nga ko rafetal bu baax a baax. Comme bu fekkoon ne ñëpp dañuy dox doxiinu Yàllaa ngi, Yàlla mooy seen muraqib, bu fekkoon ne ñëpp dañuy dox doxiinu Yàlla seen muraqib, kon àddina dana sotti. Waaye li ëpp ci nit ñi mooy ñoom nit ñi lañ gën a ragal ñu leen di contrôler. Fi da nga gis ko naan fi ne Maanaam ñi lay seetlu da nga leen di ragal lool. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo ragal nit ku leen di seetlu ak dem mi seetlu ñëpp, loolu amul njëriñ. Li wóor mooy Yàlla mi lay seetlu xool ci yow sa xol mu baax rek. Waaye nit ñaa ngi lay seetlu wala seetluwuñ, nit ñi moom ci seetlu lañ dëkk. Waxtu wu ne fes boo def ñu ngi koy xool ba xam nii la wala wala nang. Waaye loola moom ni nga koy bàyyee xel, ak neexoon nga bàyyee ko xel noonu sa borom subhanahu wa taala, mi nga xam ne moom nit ñi moom lu cooli bari bari sa kaw gi dong la ñuy xool, waaye xooluñu sa biir, sa xol jotewuñ, xaaju ñoo jote ci sa xol. Waaye Yàlla mi nga xam ne daa jote sa xol jàkkaarloog moom, kookee la ñu war a wattandiku. Directeur bii nga xam ne daa nekk ci bureau bi masalan, wala waa ji nekk ci bureau bi yëg ne mudiiram koy bàyyi xel, kooku defe naa ab liggéeyam heure yam war a xëy lay xëy, heure yam war a wàcc lay wàcc. 8 heures pile dana ñëw, waaye itam midi lay wàcc, ndax yëg na ne mudir baa ngi koy bàyyilu xel. Am na sax léegi lu ñu tuddee maanaam muraqaba amma. Boo demee ci réew tubaab yi, boo duggee ci biir ci barab yi nga xam ne si maanaam lu gàncax dafaa nekk, dafa am lu ñu tuddee maanaam appareil boo xam ne si day surveiller. Mooy lu barab bi lu mu gudd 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 ak lu mu rëy rëy rëy, ñi ngi jàkkaarloog maanaam écran boo xam ne si sa yëngutu yëpp ñu ngi jàkkaarloog moom. Xam nga ki dugg ci hôtel bu rëy rëy te yëg ne maanaam appareil yi mel noonu ma nga fa, du fa laal dara ba ni muy génnewaat, du fa laal dara ba ni muy génnewaat. Fu mel ne Fass Touré gii rek, daara ja am na ko. Daara ja la muy yaatu yaatu ñu daa am maanaam ñu tuddee chasse boo xam ne yuraqabu biha. Maanaam daara ji li muy rëy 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 dafa am benn chasse boo xam ne bi borom daara jaa ngi jàkkaarloo ak moom di ko, nga xam ne lu way yëngu ci biir daara ji, moo tax daara jooju daara dañ ko dafa tegu ci yoon lool. Ndax kenn ku ne la ngay def lépp yëngutu yaag yëpp ña ngi koy gis fële. Loolu mooy muraqaba. Bu fekkee doomu aadama lay moo lay muraqaba ngay rafetal sa liggéey, rawatina Yàlla. Inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yéen na ngeen yëg ne Yàlla mi ngi leen di muraqaba, mi ngi leen di fuglu. Nit ku baax waxoon na ne boo toogee ak nit ñi ñu wër la, bul waru, bul waru ci wër gi ñu la wër, ndax wër gi fitna la. Waaye nag bàyyil xel ne li tax mooy nga yëg ne maanaam ñoom sa kaw gi dong la ñuy xool, waaye am na keneen kuy xool biir, kooke lañu war a lijjanti waaye du ñoom. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud mosaan di dox ni ba yàgg am na ñu ko topp, mu gestu ne waaye yéen fu ngeen jëm? Ñu taxaw di naka naka, mu ne si ngeen a dëpp dem see ku ci am soxla na nga ko topp, na nga dem soxla say soxla. Wóor na ma ne topp gi ngeen ma topp da ngeen di toroxal seen bopp rek, waaye man tam da ngeen may fitnaal. Am ngeen leneen lu ngeen waroon a def loo xam ne mën na leen a amal njëriñ, dem leen ngeen defi loolee te ngeen man bàyyi ma, ndax man bu ngeen ma toppee bu yàggee rek ma fitnawu ci yéen, ndax damay defee ne maanaa dara laa da fekk loolu lu mën a yàq jëf la. Inna Allaha kaana aleykum raqiba. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne fii nag lay digale ñu jël alali jirim yi jox leen ko, rawatina bu fekkee ne dañoo dem ba mat sëkk, seen xel mat na sëkk, suñ borom aaye ñu lekk seeni alal wala nga di ko jël di ko booleeg sa alal. Borom bi ne wa aatul yataama amwaalahum, ni ngeen jox jirim yi seeni alal. Wa aatul yataama amwaalahum, jirim yi jox leen leen seeni alal. Xam nga jirim bu fekkee ne baayam daa faatu, yow yaa ko yor ci biir kër gi. Bu fekkee ne nijaayam nga, da nga naan ah lu am ci miraas bi, ñu ne daa xanaa am na ci 100 000 nga téye. Li nga xam ne daa araam ci alali nit ñi ngeen di ko wecceeku ci li nga xam ne daa dagan ci seeni alal. Loolu lu leer nañu la, ndax alali nit ñi moom dalaa araam, sa alali bopp nag dalaa dagan. Kon bul fekk lu la dagan nga di ko wecc ko lu la araam. Saïd ibnu Musayyib wax ne bul joxe xar mu làpp di jël xar mu duuf. Ibrahima an-Naxa'i wax ne ba tey daanaka lépp mel ni firi mi lay doon rek, bul joxe maanaam xaalis boo xam ne foo la di jël xaalis boo xam ne ci maanaam bu baax la. As-Sudi wax ne jamono yi Alquran di wax lii, ku ci masaan yor ab jirim da ngay jël ab gàtt bu duuf, xool ci xaram yi fi bàyyam bàyyi, wut ci gàtt bu duuf jël ko ba noppi dem wut beneen gàtt bu làpp teg ko fi, nga xam ne la nga jël da nga fi tegaat beneen bu baaxul. Loolu Alquran ne wala tatabaddalu alxabisa bi tayyib. Kon prix yu bëree bëri rot na ci, waaye lépp de waru génnut. Bul jël li nga xam ne moo bon nga di ko bàyyi ci jirim bi, di jël li nga xam ne moom la baax le. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, bu leen lekk seeni alal ñoom jirim yi, maa amwalikum. Ila jooju dafa yor maanaam maa, maanaam ila amwalikum, maanaam maa amwalikum. Bu leen jël alali jirim yi di ko lekk boole ko seeni alal, nga ne da ngaa jël alali jirim bi boole ko sa alal di ko lekk. Loolu kat bakkaar la boo xam ne bu rëy rëy la. Innahu kaana xuuban kabira. Alxuub mooy bakkaar. Loolu bakkaar la boo xam ne bu rëy rëy la, te mooy jël alali jirim di ko jëfandikoo boole ko sa alal. Su ko defee jaxase gi di ko lekk, loolu la ñuy aaye. Lan moo tax nag suñu borom subhanahu wa taala toujours buy wax ci mbirum alal, mbirum baatu akulu rek lay jëfandikoo, te xam nañ ne alal moom mënees na cee def leneen lu bokkut ak lekk, waaye daa defe naa ne alal yi li ci ëpp dañ koy lekk. Alal yi li ci ëpp fa muy mujj lekk lay doon. Mën naa nekk xotti kayit yi, waaye xotti kayit yi moom itteel nunu, fa muy mujj moom la ñuy xool.
Maanaam maa sayakun bi i'tibaari maa sayakun mooy li ci gën a bëri, maanaam dañ koy lu ñuy lekk lay doon. Kon loolu dàqonte wut ak ne maanaam alal ji boo ko sànkoon ci geneen wet gu bokkut ak aklu itam, maanaam da ngaa dugut fii. Ah kay, dañoo xool li nga xam ne moo gën a bëri lu muy am rek ñu wax loolu. Wala taakulu amwaalahum ila amwalikum innahu kaana xuuban kabira. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa in xiftum an laa tuqsitu fi lyataama fankixu ma taaba lakum min annisa masna wa sulaasa wa rubaa. Borom bi subhanahu wa taala wax ne su ngeen ragalee bañ a maandu ci jirim yi, bu ngeen ragalee bañ a maandu ci jirim yu jigéen yi nga xam ne seeni baay daa faatu bàyyi leen ak ñoom, muy ay jirim yu jigéen. Su fekkee ne kenn ci yéen daa am yatiima, jirim bu jigéen boo xam ne daa nekk biir këram, baayam faatu na, te mu ragal ne maanaa bu ko takkee du ko jox can gu mat, kon na ne ko fi ñukk dem seeti yeneen jigéen ñi ci des, ndax jigéen ñi bari nañ. Loolu mooy aay. Ku ci yorati ab yatiima, jirim bu jigéen, baayam faatu, mu wóor na ne boo ko takkee boo moytul doo ko jox can gi mu mat, kon ne fi ñukk jigéen jooju te dem seeti yeneen jigéen ñi nga xam ne si maa duñu ay jirim, ndax jigéen ñi bari nañ, suñu borom xatalu kenn. Wax nañu ne ni ko Aïcha radiyallahu anha waxe, Aïcha dafa firi aay bi booba Urwa moo ko laajoon, Urwa ibn Zubayr, Urwa ibn Zubayr, Asma ko jur, Asma bint Abu Bakrin, Asma moom Aïcha ñoo bokk Abu Bakrin, moo ko laajoon aay bi lu muy tekki. Mu ne ko: yabna axi, hadihi alyatima takunu fi xijri waliha tushrikuhu fi maalihi wa yucjibuhu maaluha wa jamaaluha, fa yuridu waliyuha an yatazawajaha bi gayri an yuqsita fi sadaqiha fa yuctiha misla ma yuctiha gayru, fa nuhu an yankixuhunna illa an yaqsutu ilayhin. Aïcha radiyallahu anha ne ko aay bii nga may laaj li muy tekki day, sahaaba yi dañ daan ittewoo di laaj alquran lu muy tekki. Aïcha ne ko aay bii nga may laaj, yow sama doomi mbokk mi, ndax sama doomi mbokk, ndax Asmaa ko jur, lii alquran añ ci jublu ab jirim boo xam ne daa nekk ci kilifteefu jëmm. Bu ko defee, xam nga jirim bu jigéen bi, bu fekkee ne baayam daf fee bàyyi, nga yor ko ci sa biir kër gi, xam nga yaa koy dundal, nga xam ne day mel daa bokk yow sa alal, tushrikuhu fi maalihi, ba noppi yow yaa ngi koy bokk ak sama, yaa ngi bokk ak moom alal, sa alal, ba noppi nag alalam ñi la yëm lool, ndax xam nga ne am na loo ko dencal fële loo xam ne si bàyyi moo ko fi bàyyi, alalam yéem la lool, ab taaram yéem la lool. Daan ne nag soo xamee ne kilifa googu dem na ba bëgg koo takk, nga xam ne maanaam kilifa gi da ko bëgg a takk, waaye nag daa bëgg bu koy takk maanaam can gi du ci maanu, maanaam bu ko fi bàyyi woon keneen ñëw di ko takk ci kookaay gën a joxe can gu mat, waaye moom bu demee di ko takk du ko jox can gu maanu. Ñu aaye leen, alquran aaye nu takk leen, nu takk leen lu dul ne dañoo jubloo maandu, lu dul ne dañoo jubloo maandu mooy jox leen li nga xam ne même bu ab jàmbur ñëwoon moom la leen di jox. Loolu mooy wa in xiftum alla tuqsitu fil yataama. Kon su ngeen ragalee bañ a maandu ci yataama, def na aaya bi leer na lool ci ni ko Aïcha firee. Kon fankixu, da ngeen takk, maa taaba lakum, lu leen neex, maa taaba lakum, lu leen neex, waaye lu leen neex nag dañ ko tënk, maanaam lu tey ñeen leen. Moo tax Aïcha radiyallahu anha wax ne ci eggale hadis boobu ma doon wax, nee na suñu borom aaye na góor ñi ñuy takk jirim yi, ndegam xam nañu duñ maanu ci ñoom, ndegam xam nañu lay sax duñ ko joxe, waaye ñu digal leen ñu takk lu leen neex ci yeneen jigéen yu bokkut ak jirim yooyu. Urwa nee na, Aïcha nee na nit ñi dañ doon laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi aaya bi wàccee, Yàlla wàcce wa yastaftunaka fi nisa qul illahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaykum fil kitab fi yatama nisa allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankixuhunna. Maanaam wa targhabuna an tankixuhunna mooy kenn ci yéen bu fekkee ne jirim bi day koo xam ne daa néew alal akub taar, maanaa du ca am soxla. Waaye nag bu fekkee ne day koo xam ne daa amub taar wala mu am alal, mu fas yéene koo takk ngir xemmeem gum xemmeem li nga xam ne mooy alalam jooyee. Fa nuhu an yankixu man raxibu min maaliha wa jamaliha min annisa illa bil qist min ajli raghbatihim anhunna ida kunna qalilatal maali wal jamal. Ndax ñoom bu fekkente seen alal bëriwul, seenu taar bëriwul, doo ko bëgg a takk. Te yow bu ab alalam bëree, ab taaram xaw a yaatu, nga bëgg koo takk te doo maanu ca can ga. Loolu la borom bi subhanahu wa taala aaye. Wax ne nag mën ngeen a takk ci jigéen ñi ci des, na ngeen takk lu leen soob, na ngeen takk lu leen soob. In shaa ahadukum, bu soobee kenn ci yéen sintayni muy masna mu jël ñaar, su soobee kenn ci yéen mu jël salaasan ñett, su soobee kenn ci yéen arbaan mu jël ñeent. Loolu la aaya bi teg. Tegtalewul ne da ngay jël ñett, da ngay jël ñaar comme ni ko ñenn ñi wax, da ngay jël ñaar, jëlaat ñett muy juróom, nga jëlaat ñeent muy juróom-ñeent. Loolu am nañu ko déggee ci chia yi. Chia yi noonu lañ ko déggee ñoom, mooy maanaam ñaar Masna muy maanaa ñaar, sulaasa nekk ñett muy juróom, rubaa ñëw di juróom-ñeent. Nee naa la loolu chia yi am na ñu ko dégg, waaye alquranul karim moo nu bàyyiwut, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam bàyyiwunu. Alquran ñëw na ci beneen barab: jaailul malaikati rusulan uli ajniatin masna wa sulaasa wa rubaa. Ñuy wax ci maanaa malaayika yi, dafa wax ne am na ci ñoo xam ne boroom ñaari laaf lañu, am ca yoo xam ne boroom ñetti laaf lañu, am ca ñoo xam ne boroom ñeenti laaf lañu. Kon ku ci bëgg a takk ñaar képp takkal ñaar, ku ci bëgg a takk ñett képp takkal ñett, ku ci bëgg a takk ñeent képp takkal ñeent. Loolu li la noraay bi digal. Waaye li nga xam ne sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Abbas dafa wax ne jumhurul ulama, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne aay bi loolu lay teg. Borom xam-xam lislaam yépp ak juyoo amul ci ne aay bi loolu la ci jublu, ndax barab bi barab la boo xam ne maqaamu imtinaanin wa ibaaxa la. Barab bi barab bi Yàlla dañuy xéewu, dañuy ñaxtu, Yàlla danoo bëgg xam ne maa leen defal nangam ak nangam. Kon bu fekkoon juróom-ñeent daa dagan, kon lépp lay tudd. Ndax toujours bu fekkee ne xam nga alxuraan, bu fekkee ne danoo bëgg wax dama leen di defal nangam muy imtinaan, kon loo la ca dagan lay indi, la ca dagan lépp lay indi. Ndax xam xelwut nit ki nga bëgg koo ñaxtu ne ko maa la defal nangam ngir bëgg maanaam mu yëg loola ba noppi di ko ci jox lim boo xam ne bokkut ak ba nga jublu. Loolu la Ibnu Abbas wax ci aaya boobu. Wax ne Ibnu Abbas yi mu ci loolu la ne falaw kaana yajuuzu aljamu bayna akthar min arbain la zakarahu. Su fekkoon ne dagan na boole lu ëpp ñeent, kon alquran dana ko tudd. Moo tax imam Shafii radiallahu anhu di jëmm joo xam ne ku ñu xam la ci biir lislaam ji, borom mazhab la, nee na waqad dallat sunnatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam almubayinatu an illahi annahu la yajuzu li ahadin gayra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yajmaa bayna akthara min arba'i niswa. Wa hada alladi qalahu Shafii mujmaun alayhi bayna alulama illa ma xukiya an taifa min alshia annahu yajuzu aljamu bayna akthara min arbain ila tisin. Imam Shafii di borom mazhab nee na sunnatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam daa ñëw di leeral alquran moo nu wan ne dëgganut kenn muy boole lu ëpp ñeenti soxna ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne nag Shafii, Ibnu Kathir wax ne Shafii lii mu wax borom xam-xam lislaam yépp amuñu ci agoro, ñëpp dëppoo nañ. Xanaa li nga xam ne jëlee nañ ko ci chia yi, ñu wax ne dagan na takk ñeent ba juróom-ñeent, am sax ñu wax ne mën ngaa takk di wéy rek bila xasrin. Am na ñoo xam ne ñoo bëgg sukkandiku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def gi mu ko defoon, maanaam takk gi mu takkoon ba ak juróom-ñeent. Loolu comme ni mu ñëwee ci saxiix, ñëw na ci ba téere bu wér, ñëw na ci saxiix Buxaari, ñëw ci saxiix Muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na lu mat juróom-ñeent. Ñëw na ci yeneen barab sax ñu ne amoon na lu mat 11, amoon na lu mat 11. Anas ibn Malik daa wax ne yonente bi yoroon na 15, waaye 13 la ci wéet ak ñoom, waaye 11 ñoo daje fa moom, waaye bi mu faatu juróom-ñeent la fi bàyyi. Dégg ngeen li ñu wax bu baax, ju 15 ñoo nekkoon fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñam wéet ci ñoom 13 lañu, ña daje woon fa moom nekk te biir kër ga moom 11 lañu, xam nañ leen, ñëpp lañ xam, ña newoon ci kër ga 11 lañu woon, waaye bi mu génnee àddina juróom-ñeent la fi bàyyi. Loolu bokk na ci xasaayis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam duuna gayrihi min al ummati, comme ni nga xam ne danañ ko firiwaat insha allahu taala ci yeneen aaya ci des. Gaylaan as-Saqafi daa tuub dugg ci lislaam, indaale fi 10 soxna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ixtar minhunna arbaa, tànn ci ñeent, boo ci tànnee ñeent ñi ci def nga teqali ko ñoom. Yàlla def jamono Seydina Omar mu fase jigéenam ñépp, séddale alalam ay doomam. Seydina Omar dégg lool ne ko yow day damaa jàpp ne seytaane daa dégg, daa xaw a corfati dara ci sa faatu ba tax mu def loolu ci sam xel. Xam naa ne doo fi yàggaat, waaye nag maa ngi giñ ci Yàlla ne sa jigéen ñii nga xam ne da nga leen a fase danaa leen fayle alal ji nga séddale say doom itam danaa ko delloowaat say doom, ñu bokk ko jigéen ñi doon ko. Te itam danaa digle sa bàmmeel ñu raj ma ko comme niñ raj ma woon maanaam bàmmeelu Abu Rigal. Loolu day wane ne sañoo jël sa alal ji di ko séddale lu bokkut ak ni la ko Yàlla santaane woon, ndax kon loolu fekkoon ne kuy waaj faatu ko ne jël sa alal séddale, kon yusikumullahu fi awlaadikum moom du amati benn njëriñ. Kon ay Alxuraan naan ni ngeen miraase nii, kon loolu kon koy bu jëlee ko ci Alxuraan. Wala Omar ne ko loolu boo ko defoon itam maanaam du sotti, danaa delloowaat sa alal ji ña ko war a doon ñëpp. Li nga xam ne moom moo feeñ ci aaya boobu ci Xaylaanu Saqafi amoon 10 soxna dugg ci lislaam, ñoom ñëpp ñu tuubandoo, mu ne ko tànn ci ñeent. Xadis la boo xam ne bu wér la. Anamuk di laala gi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu yëgoon ne dagan takk lu ëpp ñeent dagan na, kon da koy bàyyeeg lan juróom-ñeent yëpp mu continuer ak moom, waaye da ko wax ne ko nga tànn ci ñeent ñi ci des nga bàyyi leen. Te loola kat mooy ak dawaam, Mooy daa bëggoon a continuer ñoom, waaye bu yàgg la leen fekkoon, rawatina nag nga bëgg a tàmbali yow. Moo tax Ibnu Kasir wax ne fa bil istinaafi bi tariqil awla wal ahra, wallahu subhanahu wa taala a'lam bi sawab. Ci beneen riwaaya mu ne biñ ko ko waxee daa dem ci jigéen ja nga xam ne moom mooy màggat, ku màggatoon la. Ci dañoo indi beneen riwaaya boo xam ne fi ku ñu wax Nawfal Ibnu Muawiya dafa wax ne damaa tuub ànd ak juróomi jigéen, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma tànn ci ñeent ku la ci sopp te nga tàqali ko ñi des. Nee na ma dem ci ki ma ci gën a yàggal, muy màggat moo xam ne fii maanaam am nañ lu ma 60 at te mosuñoo am doom, ma fase ko. Loolu ay shawahid la yoo xam ne day dëgëral xadisu Xaylaan boobu ñu doon wax léegi. Borom bi teg ci ne fa in xiftum an laa taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum. Su ngeen ragalee bañ a maandu, yem leen ci benn soxna. Bu ngeen ragalee bañ a maandu, yem leen ci benn soxna. Aw ma malakat aymanukum, wala ngeen dem tekki jaam. Ay jaam moom maanaa ak maandu mën naa fa bañ a am ci wàllu panaan mi. Jaam moom am panaan amu fa. Kon bu fekkee ne da ngeen ragal a bañ a maandu, na ngeen takk benn soxna wala ngeen dem wuti ay jaam, ndax jaam yi moom kenn sotti ci loolu. Waaye nag maandu gii nga xam ne moom la ñuy wax mooy lan? Mooy maandu ci wàllu panaan ma. Waaye li nga xam ne mooy maandu ci wàllu bëgg ga, kooku mënta nekk. Loolu alquran ne walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum. Mënu leen a yemale jigéen ñi ak lu ngeen xir xir xir, mënta nekk ci wàllu xol, déedéet. Waaye nag li wóor mooy falaa tamilu kullal mayli, bu leen jeng gépp ak jeng, fa tazaruha kal muallaqa, mel ne cin, mel ne maanaam kuddu guñ aj fële, kenn yëngalu ca dara, dañ ko fa bàyyi noonu rek. Du soxna, kenn wëccu ko itam, mënoo koo tudde soxna ndax moom borom kër bi jëflante wut ak ñoom moom comme ni muy jëflante ak yeneen soxna ji def, waaye itam mënoo ko tudde kuñ fase ndax fasewu ko. Loolu mooy fa tazaruha kal muallaqa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma daan séddale li ko Yàlla séddale loo ba noppi, danaan Yàlla kat li ma moom séddale naa ko, waaye li nga xam ne moom ma ko, kooku moom yaa ma koy jégal. Muy mbirum xol bi, ndax Aïsa radiyallahu anha la gënoon a bëgg ci ay soxnaam. Loolu mas nañ laajoon nañ ko ko, Amru ibn al-Aas ko laajoon ne ko koo gën a bëgg ci jigéen ñi, mu ne ko lan? Mu ne ko Aïcha. Mu ne ko koo gën a bëgg ci góor ñi, mu ne ko baayam. Kon loolu leer na nañ. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne ku ci ragal ne boo amee ñaari soxna doo maandu, kon yemal ci benn soxna. Loolu nag ñu bàyyee ko nit ku ne moo gën a xam boppam, nit ku ne moo gën a xam boppam. Mafhuumu aaya boobu mooy bu ngeen ragalut bañ a maandu, nga xam ne wóolu nga sa bopp, kon bu la neexee nga weesu benn di wii ba àgg fa la sa borom teerloo. Fa in xiftum an laa ta'dilu, ndax mafhuumu shart dañ koy i'tibaar ci kenn, ci kenn ku ne xam na ko ci wàllu usul, mafhuumu shart dañ koy i'tibaar. Kon ku ci wóor ne boo amee ñaari soxna itam du tee na nga war a maanoo nga maanoo, kooku mën na ne. Zaalika loolu yi adnaa moo gën a jege allaa ta'ulu. Aaya boobu fi la ñuy taxaw insha allahu taala. Suñu borom nee na loolu kat moo gën a jege allaa ta'ulu, ngeen bañ a jeng. Waaye aaya boobu bàyyil xel ne am nañu ko firee ne zaalika adnaa allaa ta'ulu, nee nañu looloo gën a jege seenu njaboot gën a bañ a bari. Su ngeen takkee benn soxna, loolu mooy tax seeni doom du bari, seeni njaboot du bari. Sayd ibnu Aslam loolu la wax, Sufyaan ibnu Uyayna loolu la wax, imam Shafii loolu la wax. Ñoom dañoo jëlee baat bi ci ne wa in xiftum ayla. Xam nga baatum aala yailu, xam nga arab bi moom mbir la mu doy waar moo xam ne bii lu mat a jàng la, waaye lu mat a gëstu la itam, ndax daa am sew sew. Xam nga aala daa am aala, aala yailu am na aala yaulu. Aala gi firi maanaa ñàkk na, kooku te mu daal di am da nga koy wax yailu, dana ñàkk. Aala gi firi jeng na, kooku te mu daal di am yaulu ngay wax, maanaa da yaulu dana jeng. Léegi imam Shafii moom daa gis ne aay bi mi ngi jóge ci maanaam ayla gi firi ak ñàkk, wa in xiftum ayla fa sawfa yughnikum allahu min fadli. Jël itam waykat ba waxoon ne fa maa yadri alfaqiru mata ginaahu wa maa yadri alganiyu mata ya'ilu. Ki ñàkk xamut kañ lay woomal, waaye ki woomal xamut mata ya'ilu kañ lay ñàkk. Kon foofu maanaam moom baat boobu la jëfandikoo ngir wane ne zalika adna an laa yaulu. Arab day wax ne aala rajulu yailu aylatan mooy ida ftaqara, bu fekkee ne dafa ñàkk. Waaye tafsir boobu nag Ibnu Kathir nee na fii nazar, ndax njaboot gu bari ni nga koy ni nga xam ne bu fekkee ne da nga koy ragal ci bu fekkoon ne say araayir dañoo limu, kazalika maanaam boo amee ay jaam itam kazalika di. Kon foofu maanaam luñ fi daw loolu mu ni ni nga xam ne noon ngay ragale sa njaboot bari, boo fekkoon ne ñi nga xam ne ay gor lañ da nga koo bari de, kazalika noonu la ñuy ragale sa njaboot bari bu fekkoon ne da ngaa boole ay jaam yu bëree bëri. Kon li wóor mooy fa firim jumhur te mooy dalika adna alla tajuru, loolu moo gën a jege ngeen bañ a jeng, ndax dañ naan aala fil xukmi mooy ida qasata. Xam nga qasata ak aqsata bokkuñu. Qasata mooy jeng na, Aqsata mooy maandu na. Alquran nee na wa amma alqaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Wax ci beneen ne wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Maandu leen, Yàlla bëgg nañu maandu, kon baan yi bokkuñu. Wa alla ci bi même ci aaya boobu sax defe naa maanaam wa inna min alqaasituuna wa min al muslimin, noonu la. Wa inna min al muslimin wa min alqaasituun, wa inna min al muslimun wa min alqaasituun. Suñu biir am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye am ci biir ñoo xam ne ay kàccoor lañ ba tey. Kon loolu kazalika day wane ne kon baat bi mi ngi bàyyi ko ci maanaa léegi sax xëy na jàppaloo wut ak li ma doon wax, waaye baatu xasat laa doon leeral rek. Ñu ngi ko sukkandikoo ci bayut Abi Talib bi mu doon wax ne bi mizaani qistin laa yaxiisu sha'iratan lahu sha'idun min nafsihi gayri ayni. Muy am misaan bu mu doon wane, muy maanaa ab mande xewukaay bu maandu boo xam ne du wàññi lu toll nekk sha'ira, lahu ñeel na ko shahidun aji seede min nafsihi gayri aili, koo xam ne te nekkul kuy jéng. Moo tax Usmaan ibn Affan ma sa yónnee fële ci ahlul Kuufa ci loo xam ne dañ ko ci doon yedd, mu ne inni lastu bi mizanin aul, inni lastu bi mizanin aul, man duma misaan buy jeng, maanaam duma balance buy jeng. Kon dalika adna an la taulu, firi mi nga xam ne moo ci gën a wér mooy loolu moo gën a jege ngeen bañ a moom ngeen bañ a jeng, loolu moo ci gën a wér. Maa waxoon ne damay taxaw foofu, waaye aay bi jës ci laay taxaw ndax moo mujj ci fii, waaye defe naa bëriwut. Wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla, na ngeen jox jigéen ñi ba tey, comme que nee na wa aatul yataama amwaalahum, mu ñëw ci jigéen ñi, mu ñëw ci ñan? Jigéen ñi. Nee na woon ngeen jox jirim yi seeni alal, ñëw na jigéen ñi, wa Aatu nisaa saduqaatihinna nihla. Lii nag mat naa leeral lool, ndax ñu ëpp ci bàyyi jigéen ñi dañuy defee ne can ga ñoo ko moom, bu leen ko joxee ñu lekk ko, waaye déedéet, jigéen ñi moom can gi de. Wa Aatu nisaa saduqaatihinna, jox leen jigéen ñi seen can yi. Kon yoonu góor ga nekku ca can ga. Jox leen jigéen ñi seen can yi nixlatan. Nixla, Ibnu Abbas nee na mooy ak can. Urwa jële ci Ibnu Abbas, Ibnu Aïcha, Urwa jële ci Aïcha, maa ngi juum, maanaam Muhammad ibn Ishaq moo jële ci Zuhri, mu jële ci Urwa, Urwa jële ci Aïcha ne nixla farida lay tekki, mooy ak maanaam ak farata, faridatan mu di farata, maanaam nixla mu di farata. Ibnu Jurayj toog tekke ne musammaatan, maanaam faridatan musammaatan, na nekk farata joo xam ne ngeen koo tudd bañ xam lu muy doon. Ibnu Zayd ne an nixlatu ci kalaamul arab mooy alwaajib, li lu war la ñuy wax nixla ci waxu arab. Kon bu leen takk jigéen ñi ci lu dul loo xam ne mbir mu war la mu ngeen waral ci ñoom. Ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaduwut ci benn nit muy takk kenn ci lu dul ne dajaa joxe ak kenn, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom soo sañoon na ko, maanaam xaalisatan laka min dunil muminin wa imraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabi in arada nabiyu an yastankiha xaalisatan laka min dunil muminin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sañoon naa takk kenn koo xam ne du ca joxe dara, waaye loolu suñu borom dane ko yaa ko jago, kenn fekk siwu la ci, ni mu ko wax ci alquran. Gannaaw jigéen ñi nag ñoo moom kenn yi, bu fekkee ne jigéen ji Yàlla daa def nga tuddal ko ne ko danaa la jox maanaam 500 000, ba mu wóor ko ne 500 000 yii kat moom nga ko jox, mu ne la kon jëlaatal 50,000 yi ma joxaat la ko ngir Yàlla, loolee lekkal mu rees insha allahu taala. Fa kuluuhu hani'an mari'a. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa. Fa in tibna lakum, bu fekkee ne fa in tibna, bu ñu teeyee ñoom jigéen ñi, lakum ñeel leen, an shay'in walis as lëf, minhu ca alal ja wala ca can ga, nafsan ci bakkan, nga xam ne seen bakkan teey na ca, kon fa kuluhu lekk leen ko, hani'an ngeen ku ñuy ndokkeel ca lekk googee, waaye mari'an ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di yëg al maanaa, xamu nu ma ko mën a waxee ci baatu arab bi, waaye mooy lu neex ci yow, al istimra. Borom maqaama nga naan wa tastamri'u mar'a baxi, maanaam di neexlu, istimra mooy neexlu, maanaam mari'an mooy nga yëg ca bànneex. Kon mën nga koo jëfandikoo, moo wax ji mu gudd mu gàtt mooy mën ngeen koo jëfandikoo rek. Bu njëkk maanaam bu nit masaan takk jigéen, day jël can ga lépp du ko jox jigéen ja. Mu jigi suñu borom subhanahu wa taala wàcc aaya boobu, aaya na loolu, wax ne bu ngeen takkatee jigéen, na ngeen jël can gi ngeen jox ko jigéen ji, moo ko moom. Lu ko jo soog mën na koo maye. Li lay xamal ne jigéen ji moom mooy can gi mooy li alquran ne fa in tibna lakum an shay'in min nafsa, mooy wane ne kon can gi moo ko moomoon, yoonu kenn nekku. Loolu baay bi war na ko wat ni ko, yaay ji tam war na ko wat ni ko. Su fekkee ne nag nee na ah sunu doom kat dañ laa jox suñ nangam te moom moo la jox can gi, léegi danoo bëggoon nun nekk nañ ci ay jafe-jafe, boo nu ci mënee dimbale, lam koy joxe borom kër ba, maanaam ñu naan ko hani'an mari'an fa kulu waani mari'an kadalika min baabi awlaa bu ko joxoon baayam baa mu joxoon ko yaayam. Kon loolu ala kulli haal ñu xam ne moo ko moom rek, nu mu ca soppaxndikoo maanaam loola dagan na. Nasalullah taala an yuwaffiqana wa yahdiyana ila sawa'i.